أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Di leen ziyaare bu baax ci weeru tedd wi nga xamante ne ci lañu nekk, mu shahru Ramadan al mubarak. Tey ji incha Allah war a doon sunu fukkeelu ku yóbbal ak ñaar. Di ñaan Borom bi nangul ñu, nangul leen. Tey nag incha Allah ñu fas yéene indi rek lenn ci li nga xamante ne du yàq koor. Loole bokk na ci li ñuy wax tusngalu. Tusngalu loole nit ki mën na koo def ci jamono bi nga xamante ne ci la woore. Bokk na ci tamit jigéen ji nga xamante ne dafay togg te moom rekk fa ne, te war naa xool ba xam cin li saf na xorom waa wala déet. May nan ko mu jël baaraamam sapp ko ci làmmiñ bi, xool ba xam saf na, su paree mu yàbbiwaat ko. Su paree mu yàbbiwaat loolee nga xamante ne moom la tegoon ci làmmiñam. Bokk na ci li nga xamante ne mooy gallax ndiku. Loolee sax nit moom buy jàpp dafay gallax ndiku, kon gallax ndiku du yàq li nga xamante ne mooy koor. Sarax ndiku tamit du yàq li nga xamante ne mooy koor, bu fekkee ne nit ki xëccu ko ba mu jàll. Kon dañuy bëgg jamono booy jàpp da nga nekk ci koor, booy sarax ndiku nga bañ koo xëcc lool ba mu jàll li nga xamante ne mooy say bakkan. Bokk na ci li nga xamante ne mooy aswaak, mooy soccu. Soccu tamit du yàq li nga xamante ne mooy koor, ndax sunna la. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, su ma bañul woon teg coona li nga xamante ne ñooy sama xeet, dinaa leen digal waxtu julli wu ne ñu def li nga xamante ne mooy soccu. Kon soccu baax na lool ci weer wi nga xamante ne mooy weeru koor. Bu defee nag nga wattandiku nag soccu yi nga xamante ne daa tooy ba mu ëpp nag, incha allahu rabbi. Beneen bi, dagan na ci ki nga xamante ne dafa woor, nga nekk ci foo xamante ne daa tàng lool. Am na ay dëkk yoo xamante ne mën naa àgg ci ay 42 degré, 43, 44 ba 45, nga xamante ne tàngoor yi moom kenn mënu koo xayma. Dagan na nga def li nga xamante ne mooy serlu, mooy jël ndox sotti kooko ngir am li nga xamante ne mooy ak féex. Loolee dagan na ci koo xamante ne daa woor ci jamonoy tàngoor woo xam ne tàngoor bu metti la. Waaye tamit dagan na ci ki nga xamante ne daa woor mu laal li nga xamante ne mooy parfum. Loolee tamit bokk na ci li nga xamante ne dagan na ci ku woor mu def ko, ndax xet gu neex moom borom bi da ko bëgg lool, macha allah. Bu bañ a doon daal cuuraay yoo xamante ne saxaar si dafay génn. Loolee moom dañ koy tere ci koo xamante ne daa woor ci bëccëg gi. Incha allah yal nañu Yàlla nangul, nangul leen, defal ñu tawfeex, defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.